Yo, what up? Asalaamaaleykum Pakero. Mais Madiambal Diagne, dafa mel ne le moral est bon de. Tey gis naa ñu invité waat la Sénégal 7 pour ngay waxaat ci waxu Adji Sarr bi. Waaye bi nga ko doon wax bu njëkk ba ak bii am na différence de. Bii pas da nga toléré wax ji, am na yu bëri da nga wax. Ñu ngi lay laaj ci passeport diplomate bi, nga ne sa yoon nekku ci, te yaa toog ci télé bi nga ne état du Sénégal ñoo ko defaral passeport, yaa ko wax. Madiambal, dama lay topp yow. Nee nga nag génnoo Sénégal, da ngaa mënul génn. Te barki Seydina Mouhamed, Madiambal Diagne muy ubbee affaire bi nga xam ne góor mooy bay bas. Yow maa ngi lay fàttali fi bee sàmb sa kër googu nga daaneel, maa ngi la koy fàttaliwaat. La moo tax nga daaneel kër googu, ma la koy fàttaliwaat. Am sa kër tabax ba mu jekk, nga jékki-jékki raser kër gi. Madiambal, di nga wax Sénégalais lan moo tax nga raser kër yi. Yow yaa jël sa oto fekk xale bu jigéen boo xam ne moo sosal doomu aadama, ay nit dee ci. Yow nga ne yaa jël sa responsabilité, jël nit dóor ko si oto, génne ko dëkk bi, état defaral ko passeport diplomate. Ba yow fi mu nekk xam nga ko. Li tax nga génnaat tey, vidéo démb bi moo viral, te yow xam nga li nga def, te xam nga ne mënoo Muusa ko waane ba génn si. Te ñun lépp lu ñu soxla ci Adji Sarr dinañ ko am. Benn mi toog yow di teg xel naan daa am passeport diplomate, bu amee passeport diplomate jëli ko de. Gis nga yéen nekkee leen fi lii rek. Madiambal, yaa tàmbali lii, continuer ko ba mu jeex. Maa ngi sa yeneen vidéo te dinaa la topp jusqu'au bout. Yéen ñi fi nekkoon 2018, 2019, 2020, 21, 2022 ba 2023, lépp lu fi waaye waxoon dina génn. Xam nga gars yi slogan bi ñu jël, dañ bëgg a divertir gars yi, indi ay nit ñu bees, comme nit ñu bees yi, comme si ñoo defoon lu xew, te ñi defoon lu xew ñoom ñëpp ñu ci réew mi, te kenn génnul, te gars yi dañ leen bëgg a fàtte. Man démb laay indi teg ko, moo waral tey. Préparez-vous, jaajëfatee.
Salaam les patriotes, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk. Seen mbokk la, seen xarit Cheikh Kébé, la voix du peuple. Ginnaaw bi ñu nuyoo le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi ciy teg notre premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Di wax rek ne fan yi dafa am benn opposition bees tàq boo xam ne
Naby Vision.
Maanaam dafa am le vrai opposition dafa làqu ci opposition bees bi, mooy ñi nga xam ne ñoo fi defoon lu le weng, kalaasu Madiambal Diagne gi, kalaasu Cheikh Yérim Seck gi, kalaasu Bougane Gueye Dany gi, kalaasu bari na ñi nga xam ne bi ñoo ñi gënoon a sonal Ousmane Sonko ci réew mi ci lañ bokk. Léegi ñooñu dañoo bëgg a nëbbutu ci ginnaaw, dugal ay boy yu bees, xam nga, ay chroniqueurs yu bees ñoo xam ne xaalis moo tax ñuy feeñ. Ku ci mel ne Abdou Nguer, Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, Waa ji Thiam, Cheikh Thiam, Cheikh Thiam Moodu Moodu te mu nekkoon Italie xaw ma Espagne, dëkk yooyu fu mu ci nekkoon. Temps yi maa ngi koy gis par vendredi, ñu ngi koy indi Sen TV, moo koy def émission, ku ñuy wax Cheikh Thiam. Ñooñu ñëpp ay ay gars yu bees lañu yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon def fi lu ne weng ci réew mi ñoo leen yabal, di leen jox bu xaalis, ñu ne ci télé yeeg rajo yi di wax. Loolu nag bul tax ñu fàtte li nga xam ne defoon ngeen ko fi. Loolu moom du tax ñu fàtte li ngeen xam ne defoon ngeen ko fi. Ku mel ne Madiambal Diagne, li mu def ci dossier bu Adji Sarr mi ngi ne weng, kenn fàttewu ko. Moom ci boobu moo toog ne moom moo fexe bañ defaral Adji Sarr passeport, moo ko yóbbu aéroport, moo ko génn dëkk bi, moom Madiambal Diagne. Loolu man kon mënu koo fàtte. Cheikh Yérim Seck, li nga fi def, li nga fi wax ak li nga fi sos ak kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko fi teg ko ci le président Ousmane Sonko, kenn du ko fàtte. Bougane Gueye Dany, dossier bu Adji Sarr yaa ngi ci biir. Adji Sarr bis bi ñu ko jëlee, appartement bi mu njëkk a fanaan sa appartement la. Maanaam loolu yëpp ngeen def ko fi tey, fay ay booy yoo xam ne si ay tailleur lañu woon, ay Abdou Nguer, ay Karim Gueye, Cheikh Thiam, consort googu nga xam ne fi mu ne ñoo bëgg a taxaw taxawu chroniqueur yu bees tax quoi.
Naby Vision.
Ndagam paaye moom lekk nañ ba suur, trompé nañ réew mi, jaay seen ngor, jaay seen crédibilité. Ay ñoom Tunkara bi nekk 2STV yaa ngi ci biir. Ngeen wëlbati bëgg indi ay boy yu bees tax tegal nañu pour ñu fàtte yéen li ngeen fi def. Loolu du mën a nekk de, kenn mënu fee fàtte li ngeen fi def, kenn du ko fàtte. Média nag boo koy taxawal, da nga koy taxawal nga jublu ci liggéey, joxe information vraie, information juste et vraie, tegu ci charte yi nga xam ne moom la journalisme laaj, mooy éthique ak déontologie. Loolu lañ leen laaj. Mais ubbi groupe de presse boo xam ne pour teg pression état la, dóorukaayu martu la, comme li la ko Ousmane Sonko waxoon, di dóor gars yi di leen jox xaalis, ngeen leen di dóoral.
Loolu jeex na fi de. Moo tax groupe bu ne groupe des médias amatul benn professionnel bu fa nekk. Ay tailleur fa nekk, ay moodu moodu yu mën a tudd a tukki, activiste yu rate. Ku mel ne Abdou Karim Gueye nga xam ne dafa àndoon ak mission imam Alioune Badara Ndao di xeex ba imam Alioune Badara Ndao ñàkk ci bakkanam, mu war a taxaw taxawaayu fexe ba ñi ko rey ak li tax ban tëj ko ci kaso bi bu leer, nga trahir. Ndax lan? Alalu àdduna. Ndax opposition milliardaire bi nga xam ne ñemewuñoo génn, waaye dañuy yable. Yéen ñi génn taxaw di wax yépp dañ leen a yabal. Ku ci mel ne Tunkara bi nekk 2STV, dégg naa ko mu wax ñaari affaire yoo xam ne dara du ci dëgg, pour askan wi mu leer seen bopp. Tunkara nee na armée bi keroog bi ñuy def 4 avril bi dañoo war a remercier Macky Sall ndax moo jënd arme yi fa nekk, matériel yi fa nekk moo ko jënd. Matériel yi Macky Sall ne fi dañ koy jënd, Macky Sall bañ fee nekk dañ koy jënd. Mu daal di jógaat ne ndimbal li nga xam ne États-Unis da ko doon defal Sénégal dañ koo arrêté woon, Macky Sall moo fexe ba Amérique accordé Sénégal pour lebal ko xaalis, jox ko xaalis boobu. Loolu c'est totalement faux.
Naby Vision.
Mënoo xam nga ne Macky Sall leer na la naa ñemewute woo Donald Trump naan ko Sénégal lii Sénégal la, bu ko defee Trump saaga ko. Xam nga Trump bu baax, Trump du ànd ak koo xam ne da ngay torturer saw askan, da ngay rey saw askan, toroxal sa waa dëkk, jël sa àllu réew. Bu doon loolu Trump du taxaw daan ne bépp dirigeant Afrique boo xam dafa denc Amérique xaalisam nañ ko delloo askanam. Te Macky Sall ji ñu sàcc àllu réew mi yóbbu ko bitim réew ci la bokk. Kooku nan la Trump di waxee moom, di négocier ak moom? Daa mën a am dara lu mu wax ci Trump. Am na loo xam boo koy wax da ngay mel ne koy wax ak ay dof quoi, wala ñoo xam ne jàngul. Loolu information boo koy wax da ngay dem sa doom yi jàngul wala sa mbokk yi nga xam xamaguñ dara nga wax leen ko. Ñun xam nañ état ak état ni muy doxee entre les deux états, soit ministère des affaires étrangères wala président ak président. Mais gisoo président bu nekkatul au pouvoir naan day dem ci mission di négocier réewam te amu ci ndigalu président bi fi nekk. Te xam nga ne Bassirou Diomaye Faye joxul benn ndigal Macky Sall pour mu lijjantil ko dara ci àll bi. Kon loolu nga wax Tunkara dara du ci dëgg. Mag nag du fen, mag du toog ci télé wala rajo ñëpp di la déglu ngay wax loo xam ne dara du ci dëgg. Te lii nga wax nii dara du ci dëgg. Boo nee Macky Sall moo tax États-Unis nangoo lebal Sénégal xaalis, waxoo lu am. Macky Sall mi tal na leneen lu dul dem lebal Sénégal. Lim tal nag Bassirou Diomaye Faye xam na ko, mooy jéem a déstabiliser réew mi, mook jabaram jël ay milliards di ko yónnee ci réew mi, di ko jox ay chroniqueur, ay journalistes yoo xam ne si gëmuñu seen bopp, ak ay waxkat yoo xam ne ñoom lañ fi bëgg a nekk di leen waxal. Lii mooy li nga xam ne mooy li Bassirou Diomaye Faye di wax. Macky Sall dafa ne ci bitti jéem a xool ñi nga xam ne si gëmuñu dara, ay opportuniste lañ, alal rek lañ moo leen yitteel. Réew mi baax, réew mi jag ñoru leen, ngor amuñu ko, diine amuñu ko, alal rek. Ñooñu la Macky Sall di tuur xaalis nag, ñu ne ci rajo yi di wax ak di wax loo xam ne si dara du ci dëgg. Loolu nag gouvernement bu responsable da cee war a taxaw. Kuréel yi ñu taxawal muy ay CNRA, yooyu yëpp waruñoo seetaan lu mel nii. Procureur de la République warut a seetaan yu mel nii, ministre de la justice waru seetaan yu mel nii. Réew mi daal reewande ak di wax ndax alal du ñu la jox tax ngay ñëw di saaga nit ñi, loolu moom dafay war a jeex tàkk.
Naby Vision.
Ndax nit ko ne ca biti jël alal réew mi war koo delloosi, yoon war a def liggéeyam, ñu xool alal jot nan lañ koy topp ba jot ci. Ñu ne fii di xenaam di layam layam daa mën a ñàkk. Mansour Faye ñëpp xam nañ ne Covid 19 bi kose mën na koo tëj. Kon waruñu fee nekk naan dana génn du génn ak di def di yeexal ay dossier am. Madiambal Diagne mii dossier am Adji Sarr boo ko yëkkatee, dossier Fulbert Sambou buñ ko yëkkatee, ndax gars yi dem nañ ba àll ba këram ga ca côté Mbour, fekk mu rasé kër gi. Li tax lool te jamonoy problème mu Didier Badji beeg Fulbert Sambou bi la woon. Loolu da ci yoon def liggéeyam, ñu xam Madiambal moom lan la ci laale, lan la ci laale ci loolu, ci dossier boobu lan la ci laale moom Madiambal Diagne. Dossier Adji Sarr moom dama koo jëlale, lim ci def moom mi ngi ne weng. Xale boo xam ne taal na dëkk bi, rey fi ay nit, tuumaal fi as gor ci ay feni kese. Yow nga nekk magum jëmm ne da ngaa tekki dara ci réew mi, yow Madiambal di encourager xale boobu, di ko xambu ne da nga koy taxaw di ko wutali kayit pour mu mën a exilé wu, pour mën a génn réew mi rëcc. Yow mi ko defal pare nga toog ci réew mi tey fan yi maa ngi dégg ngay wax say mbir war nañ cee jóg. Waaw, Yoon mbiri Madiambal Diagne dañ cee war a taxaw mu leer, ñu xool lan la jote dossier bu Adji Sarr bi li ko ci dugal. Bougane Gueye Dany dossier bu Adji Sarr mi ngi ci. Ñii nga fiy dégg ñëpp dossier bu Adji Sarr bi ñoo ko alimenté. Lu fi dal doomu aadama yi rek ñoo leen ko teg. Fan yi nag maa ngi dégg ñi nga xam ne yéen a leen la ñuy wooyee kulunaa yi, yéen ñi nga xam ne yéen fi nekkal Macky Sall, lenn ci chroniqueur yi, lenn ci presse bi, ngeen di taxaw di wax. Ku ci mel ne Mame Mbaye Niang bu Sen TV, dégg naa ko mu ne Auchan yi ñu taal, biis yi ñu taal, loolu kenn waru koo bàyyi mu sedd. Kon ñoom yéen da ngeen a nangu ne kon lépp lu fi matériel yu fi yàqu, patriotes yi ñoo ko yàq, waaye bakkan yu fi dee kon yéen a leen rey. Loolu moom yéen d'accord ngeen ko, nangu ngeen ñoo jox lépp luy ay matériel yu yàqu, ay Auchan yu tàkk, ay magasin yu ñu taal, nangu yéen da ngeen nangu ngeen ne kon ñun patriotes yi ñoo ko nangu, ñoo ko taal, waaye bakkan yi nga xam ne wadd nañ moom yéen nangu ngeen ne kon yéen a waddal bakkan yi, ñun ñoo yàq matériel yi. Léegi matériel ak bakkan yi lan moo gën a fort? Matériel yëpp mën nañ koo dédommager, lu muy jal ci milliard mën nañ koo joxe, mais bakkan yi mënu leen koo indi.
Naby Vision.
Te bakkanu doomu aadama ku ko rey nag waratoo ne ci kaw suuf di wax wala ngay nooyi wala ngay indi benn leneen looy wax lu dul dañ laa war a teg ci yoon. Kon ñëpp ñi nga xam ne ñooy responsable lii ci xew ci réew mi ci bakkan yi fi rot, na yoon def liggéeyam. Ministre Ousmane Diagne lii rek lañ wax, yëf yi yeex na, na gaaw. Loolu nag ñun am nañ ci droit wax ko. Yow nag yaay xool noo koy defee, yaayal sa cëgalu guy, waaye ñun li ñu war mooy réclamer les morts, réclamer injustice bi fi amoon ak meurtre yi fi amoon ak torture yi fi amoon, dafa war a leer. Te ñi ko def ñu ngi ci biir dëkk bi toog. Loolu moo tax askan wi ne la yëf yi yeex na te duñ jóg ci.